Mbokk internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di ñaan jàmm ci réew mi. Demaan mbégte tey ci war a waxtaan ak yéen tey ci li nga xam tey mooy actualité fii ci place BCEAO. Tey ñu fekk fi nag le grand champion Bébé Bismi. Bërki dem mu daje ak Papa Boy Djiné.
Damante baaraam, Papa Boy Djiné taf ko, dagg na leewaatoo bi moom Papa Boy Djiné. Dóor, daw nañ jàppante, daw na jàpp ko, daw na jàpp ko, sol, dóor, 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 jëlaat na ko, jër, dóor. Laa ilaa, Papa egg nañ la fu sori, daan la. Laa ilaaha illallah, Papa egg nañ la fu sori, daan la. Bébé Bismi seere na ko, daan ko. Bébé Bismi egg na fu sori, Papa Boy Djiné daan ko. Papa Boy Djiné, mais Père Max, su ma gisee.
Waaw, da bërekat la. Kon bu ko jiital dafa ne dalaa ragal, ndax Bébé Bismi dafa mën a bëre. Wan na kook ragal, mais du dëgg ci moom. Waaw, mais tax bi mu ko laxasoo, mu bëgg koo dégager, contrewul ci la ko dëbb sol wañ ko.
Kon Papa Boy Djiné jum na njuumte mu rëy.
Non, jum bu rëy kee da koo wan ak ragal te du dëgg ci moom.
Mës a gis lii. Bébé Djiné mii saay saay la de. Bébé Bismi, Bébé Bismi mii, Bébé Bismi mii, man jaaxal na ma. Ah, sa daw yi yëpp nekkate danga ko doon lijjanti. Mbaru Papa Gueye xeer, mbaru Papa Gueye xeer am na ndam. Papa Gueye xeer am na ndam. Séeri Kiné noonu la fa demee.
Am ci ndam lu rëy, ñu ko ci ndokkeel, di encourager Papa Boy Djiné, di ko wax làmb noonu la, ñaari ndamay dugg waaye benn ay génn. Te félicitation boo gis di courage moo ciy topp. Làmb ni mel, di ko féliciter ci ndam loolu, di ko bàyyi mu nuyoo nag, ndax gis na ne làmb ji bari woon na coow lool ak fii làmb ji mujjee. Bébé Bismi, maa ngi lay nuyu.
Oui, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar, di la bëggee, di ziar sama sëñ Ablaye, di ko ñaanal Yàlla na fi Yàlla bàyyi mu gudd fan am wér. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen nuyu, di bëggee ñëpp, waaw, di ziar waa Cambérène.
Félicitation ci li nga jóge.
Waaw, merci beaucoup, merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf.
Bu nu ñëwee tuuti ci combat bi, combat bi bëri woon na coow. Avant, jour si, après sax lañ ci déggul coow. Mais bëri woon na coow. Lu tax combat bi meloon noonu ci yéen ñaar?
Waaw, combat boo gisee combat bi dama bëri woon coow, maa ngi moom yëpp fi ñu jugee la. Te xam nga daa nekkoon làmb jaan, maa ngi moom yëpp ku si ne daan rek la arrangé, leneen lu arrangé la daan rek moo la jig. Moo tax xam nga làmb ji mu doon demee noonu. Te làmb ji tamit ku si ne maa moom def nga si li nga si war a def, jaay nga ko ni nga ko war a jaayee, xam nga sa dëkk mobilisé, ku ne mobilisé nga stade ba mu fees dell. Li war si làmb ji lépp def nañ ko daal. Mu nekkoon làmb ji ñëpp ko soxloon, moo tax ñun ñëpp ku nekk jaayante na fexe, xam nga, fexe defar journée bi quoi. Waaw, doon ñu woon grand combat, mais boo xoolee ñu bari ñun ñoo leen fa andi woon. Ñun bi paree grand combat feeñatu fa. Yee.
Mu mel ni Papa li mu waxoon di ko dund avant combat moom la bëriwaale, mooy maa mën, maa ëpp doole, maay attaqué, maay daan, loolu la bëriwaale.
Ki man moom Yàlla rek a xam, man moom xam naa ne man manuma ko sax, maa ko daan, mais manuma ko man, gëw ma ni maa ko man, mais gëm naa ne li ma liggéey jour boobu noonu bu ko ndee du taxaw, mais gëw ma ni maa ko man, waaw.
Keroog li ñu xaw a jaaxal Bébé Bismi, en fait xam benn instant xàmmeetuñu ko. Gis nañ ni bi nu sifflé, sa adversaire gëdd la ñaari yoon, nga génn laaj ndox sol, mu mel ne ku nekkul ci làmb ji. Lu waraloon loolu?
Dégg nga, man ko Papa, man ko làmb musuma arrière si làmb. Loolu nag da ko def si boppam. Musuma arrière si làmb, tey su ma arrière da koy jaaxal. Te làmb daa am nu ma indee tax, parce que ay entraîneur ak ay mag ñoo ma indi, moo tax noonu rek laa mënoon bëree. Loolu dañ ko tegoon entraînement fii, dañ ko préparé fii, moo tax mu mënoon demee noonu.
Kon ñi jàppoon ne gala de la jàpp ba tax nga ni mel ni genre gisoo loolu amul, da nga stratégie la wala?
Non, boobu moment boobu nag suuf moo duggoon sama bopp ba mooy dóor coup bu dal la mu dóor, mais coup bi dafa ànd ak suuf. Suuf dafa dugg sama, ndax dafa jaxasoo loxo suuf, suuf si moo dugg sama bët nag. Moo tax ma reculer pour mën a raxasu, pour mën a ñëwaat. Mais deuxième bi may génn moom, man maa génn ak sama bopp, parce que boobu dara xew, man maa génn pour may ko confiance, parce que xam naa ne am na trois avertissement, su ma amee deux avertissement du metti.
Stratégie la.
Yee, waaw, noonu la demee.
Ñu gis ci seen face à face yi, am na ci benn instant boo xam ne coow am na fa ba mu saaga. Te it waxaat na ko koroog, nee na Bébé Bismi lam ma wax bu ma ko waxaatoon ma saaga ko, ndax mën na noo xam luy indi saaga bi?
Déggoo li ma wax, man nee woon naa avant maa bëri, nee woon naa bu dee Papa dama kaa wax la xamante ni dafa ñaaw wala dama ko wax la dafa teggi ne Yàlla na ma daan ba toog sama kaw. Bu dee nag moom dafa wax la xamante ni amul, Yàlla naa ko daan ba toog si kawam, Yàlla moo àtte kon.
Kon lu indi saaga bi moom, parce que moom nee na boo ko waxaatee mu saaga moom, lu indi saaga bi ko xanaa tëb tëb rek saaga.
Barki Seydouna Mohamed, billahi wallahi taala, Yàlla moo ma tiim, man du ma waxantu. Amul benn baat bu ñaaw man wax naa ko lu tax mu war ma saaga, waxuma ko sax baat bu ñaaw, lu dul tapet nga rek laa ko wax kase.
Ah, parce que ñu bari dañ ne da nga dugg ci vie privée ba ci biir ménage am, moo tax moo ko merloo, am na ñu wax loolu.
Barki Seydouna Mohamed, soxna yi jàmbur wala dara jàmbur du ma si wax dara. Billahi wallahi taala, yare ñu ma noonu sax. Am na yoon jomb naa ko di ko def.
Parce que xam nga am na loo xam ñoom ñaar seen vie la quoi, du ma ko def. Wallaay tey suba woo naa jabar ji, wax naa ko, wax woo naa papa naa am na yoo xam jomm naa ko, du ma ko def. Te amul dara lu may jaral may dépassé doomu aadama di ko wax lamante ni yëfam la pour lamb. Non, non, man lamb du ma sax saaga sama adversaire. Man sama bandi lépp si biir géew la. Man biir géew mën naa la def lu nekk, biir géew du ma la saaga, mais lu ma la mën a jigéen ñi, lu ma la mën a jaay rek naa la ko def. Bu jeexee nag jeex na quoi, man loolu laa gëm si lamb.
Mais Bébé Bismi koroog ci biir géew bi gisuñu Bébé Bismi bandi, parce que sa Bébé Bismi koroog ak Ada Fass dañoo gis Bébé Bismi téye làmb ji. Wane ne làmb ji sama làmb la. Par rapport ak bii passé, ñu bari dañoo jàpp sax ne Bébé Bismi, est-ce que Bébé Bismi moo ñëw?
Waaw, déggoo li ma la wax, biir bëre ak avant man biir bu nekkee fii ñu war a defee cumukaay foofu mën naa fa def lu ma neex, mais bu naree indi coono damay bàyyi mu set parce que bëgguma yàq làmba ji, comprendre nga. Mais biir géew nag bu dee ba du siffler foofu da ngay jël coow léeg lépp fàtte fële, jéem a concentré si làmb, lire jeu bi, def li la fa indi. Mooy li ma fa indi woon mooy daan, te moom la ñëpp gëmoon, te loolu la ba ñëpp bëggoon, moo tax ma ñëw pour daan. Waaw, ñëw ma woon pour def yëfu bandi, waaw.
Ak bu ñu gisee côté soxnaam tam, gis dafa waaj bés bi, mobilisation boo xam ne daanaka combat bu pel nii moom mi ngi koy door a am tey jii, loolu tam lan la joué wul woon dara ci yow?
Dafa mobiliser, ma mobiliser, te ñoom trois personnes, trois mbër doon bëri géej, xam nga quatre. Waaw, te man dama mobiliser, man dama mobiliser de, dama mobiliser, ëppale ñu ma dara, parce que promoteur bi boo ko laajee li mu jënd si ay bolok, maa ko ëppale sax benn bolok.
Non, mënoo ko ëppale, Papa ne jënd na quatre bolok ci keroog ci.
Waaw, dama laaj promoteur bi ñaata bolok laa jënd. Laa ma ne saa bi dafa newoon lépp samay supporter la. Sama côté dafa newoon lépp samay supporter la.
Est-ce que xeebel xaw ci am? Parce que boo xoolee ba ci ëppal presse sax moom daf ne yi mbër yi def léegi dafa bari, ëppal presse daa bari, ki ne da koy def moom soxlawul ëppal presse, point de presse lay def. Dafa mel ne loolu tam xaw xeebel xaw na ci am ci.
Am des fois nag di nga woote nit ñi wuy suñu la si benn moment foofu, bu la neexee mën nga préparer def leneen. Mais si waaw dégg mën nga, mais après nag boo amee say billet, ku nekk am billet, boo amee billet pour ñu dem stade dafa yomb. Am na ñoo xam dañu am seen billet pour jox ko mbër, pour jox ko seen supporter ñu dem stade dafa jafe. Man sama billet dañ koy xëccoo, te man su ma jëndul billet du ma jëndul ma sama supporter, dañ leen jëndal billet pour ñu dem stade. Mais man su ma amul, am ñoo xam ne amuñu billet te dañoo dem. Bee bis bu dee bëre boog, ñi ko am billet ko amul billet da ngay jaayante pour am billet, da la koy jaay, da nga koy préparé. Cambérène da nga koy jaayante pare.
Papa Boy Djiné li mu wax dafa leer, neen da nga ko wax wax ju ñaaw joo xam ne ba tey mënu ko digérer. Wax ju ñaaw jooju lan la? Est-ce que Bébé Bismi daan na loolu dafa bokkoon ci sa façon?
La laa la wax léegi. Nee naa ko barki Seydina Mohamed, yàlla moo ma tim, kon yàlla moo tere sama waajur. Amul benn baat bu ñaaw wax naa ko Papa Boy Djiné, baat bu ñaaw laa si làmba ji amul waxoon.
Waaw, mais kon loolu mu saaga la.
Mais tamit comprendre ma, man li ma ko wax leneen tapet nga, munoo waroo gëmloo Sénégalais tapet nga.
Loolu de moom koy wax ci wax.
Ki fa nekkoon, ki fa Modou Anta moo fa nekkoon, commencement ba fin moo fa nekkoon, moo téye micro bi waaw. Wallahi azim, yàlla moo ma tim, yàlla moo gisee sama yaakaar, bàyyi laay ak Seydi, billahi wallahi taala, wax ma ko dara, laa ilaaha illallaah. Baal naa ko loolu lépp, affaire de làmb la, xam naa moo tax xam nga ni tamit des fois di nga wax jax faa nga ut lu ko protéger, mais yàlla xam na ne waxuma ko dara.
Ba ci koro bi mu def point de presse, dënn bi tàng na ba ne bu ma ko waxaatee ma saagawaat ko. Wa papa nee na bu lim ma wax su ma ko waxaatee ma saagawaat ko, xool leen, bu leen xool ki fayu, xool leen ki tooñ, lan la ma wax.
Waaw, bi mu waxee loolu, man li ma waxaat avant ma bëri leer na, dama ne si biir géew bi laa jëm. Bu dee dama kaa wax baat bu ñaaw, yàlla na ma daan ba toog sama kaw, wala mu dóor ma ma daan, loolu laa wax avant ma bëri. Ki ma dékkoon man ko bu dee nag man maa ko wax baat bu ñaaw, bu dee moom moo wax baat bu ñaaw te dafa sos, yàlla naa ko daan ba toog si kawam, te maa daan toog si kawam.
Bébé Bismi fan la jëm?
Waaw.
Day wàññeeku laaj bor, ku ci mel ni Ndongo Lo am na bor bu dox seen diggante, ku ci mel ni Ada Fass.
Ak ba pare ba
Mais ndax
waaw, parce que loolu ba bëgg ci insister, ndax même boo xoolee papa mi ngi naan Bébé Bismi premier combat ba léegi nii la toll, yokkuwul, deful dara, ban xawma lan la.
Waaw, man ku ma xamul ku ne rek da nga ma fekkul fi may entraîné. Moo fekkee ma poids lourd, da nga naan boo paree da nga naan yow poids lourd nga ni ñoom. Poids lourd du ma diriger si dara ba si entraînement ak lépp, man mënu ma diriger si dara. Mais nag làmb la, ñoom ñooy gis ni carrément nii mooy loolu. Mën nga gis nit ki nii nga jàpp ne mooy loolu, mais li nekk si moom ëpp na loolu fuuf. Ba si biir suñu demoon salle sax ñuy entraîné, lu poids lourd di yëkkati mën naa yëkkati double am.
Xanaa Ndeye Gueye di nga ko baal wax.
Non, Ndeye Gueye Ndeye Gueye tooñu ma ko ba koy baal wax, tooñu ma ko.
Message boo ko yóbbee.
Man wax naa ko, nee naa ko amul benn baat bu ñaaw, woo naa ko tey waxtaan nan naa ko amul benn baat bu ñaaw wax jëmale naa ko sa côté.
Tey waxtaan Moo nekkoon seen waxtaan?
Waaw. Suñu waxtaan mooy jàmm ak salaam, ni ko gën a jàpp sa jëkkër, sa jëkkër na la gën a jàpp, loolu kese la. Ñoom ñaar dañ gën a jàppante ne bu dara tox seen diggante. Man ko ji nga commentaire yi ngay gis gars yi di commentaire yooyu amul solo. Yéen ñaar ba ngeen fondement seen diggante, ñii fekkeew ñu ko, ñii commentaire fekk kenn fekkeew ko, fexe leen ba seen diggante na rafet, da gën a nice, tey ngeen gën a war a mën a jàppante, xam nga.
Lu ci bari naan na jëkkër ji bàyyi làmb dem tukki wala def leneen.
Non, loolu lépp man gëwma loolu, parce que Eumeu Sène ay yoonam bu gënoon na fi tar te teewul dafa gën a gëm boppam.
Di wax ay affaire ñi naan jabar jeeka mag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jabar ma ko magoon fuuf.
Wax ju ñaaw la loolu.
Yooyu noonu amul jar nit kuy jullit, jullit sax doomu aadama war ko wax moroomu jullitam. Wala tasal sa sëy nga dem defi lii nii bàyyil diw, jullit war ko wax moroomu jullitam pour man.
Li daan papa, est-ce que xaw xeebel newu ci tam? Parce que nam bëree. Mbër moo xaw a respecté góoma nga bëreeg moom noonu. Dàq nga génn, mu dàqaat nga génn.
Papa Non, li mu liggéey la rek.
xeebel amu ci.
Li mu liggéey la rek, te parce que moom li mu andi rek man laa andi, dafa liggéey ba gëm boppam. Comprendre nga li wax? Te man gis na ma benn étape boo xam man déggoo li ma wax, nee na man étape bi mu ma gis si man la gis si man ba léegi. Mais man étape boobu koy sóoraale si man saa su ne boo ñëwee da ngay daanu. Waaw. Mbër boo nattee ni li nga yor yor naa lu ko rëw rek, man nga am sens si man. Mais boo jàppee ne yow yaa ma ëpp doole, yaa ngi nax sa bopp.
Prochain adversaire Bébé Bismi kan la?
Waaw, man maa ngi xaar rek di yokk cere doole ñeex, te incha Allah rek gëm naa ne su ma ñëwaatee si stade nañ xam ni benn Bébé Bismi ñëw na.
Mais keroog laal ñu la mystiquement.
Non, mënuñu ma laal si mystiquement, man doomu lébu laa.
Parce que dee nga benn saa génn taxaw lu yàgg ay quelques secondes nangoo dugg ci géew bi.
Mooy li ma la wax, suufa dugg sama bët.
Suuf rek jar naa yàgg ci biti gi noonu.
Dafa dugg sama bët, dafa dugg sama may dugg, ma xam ne lii gisuma sama benn bët gisuma, ma reculer woo sama coach pour may ma ndox ma raxasu. Mais man non, gàllaaj moom non, man làmb ji moom sóoraale ma si loolu côté boobu. Su ma daanoo damaa war a daanu. Mais du côté boobu laay sóoraale.
Jërëjëf Bébé Bismi.
Merci beaucoup, jërëjëf.